Yaa ngi wax ak ki nga xam ne xëy na fer na ijji bay mën a jàng xasaayit. Ki nga xam ne xëy na Yàlla nattuwul ci moom mu am njàng ba mën a jàng xasaayit, kooku kañ lay xasaayit di nekk ci moom zikar, wala moom ban wàll lay mën a féete ba mën a am ab yool ci xasaayit yi?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, laaj nga laaj bu am solo, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa lool, bëgg xasida yi. Waaye nag suñ borom moo dogal seen njàng soriwul. Loolu terewul ñu mën a jëriñu ci Sëñ Tuubaa, mën a jëriñu itam ci mbindam, ndax Sëñ Tuubaa dafa ne woon nafiya nafun daa imun laa yanfadu. Sama njëriñ njëriñ la loo xam ne ti maanaam du jeex. Jëmmi xasida nag dana jëriñ ki koy jàng, dana jëriñ ki koy bind, dana jëriñ ki koy déglu, dana jëriñ ki koy xool. Wax fir li kulli kaatibin aw qaari'in aw saami'in aw nazirin, li Sëñ Tuubaa wax. Yow suñu borom, na nga jéggal bàkkaari kiy bind sama xasida yi, na nga jéggal bàkkaari kiy jàng sama xasida yi, na nga jéggal bàkkaari kiy déglu sama xasida yi, ki ne jàkk ay bëtam di ko xool, yow suñu borom na nga ko jéggal. Gis nga mu ne xaysu wa farrih biha rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaysu kutibat aw quri'at aw nusirat.
Ci Mawaahibu.
Dem na ba sax booy xool Mawaahibu wala nga di ko jàng wala nga di ko bind, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom da nga koy bëggal. Kon loolu day wane ne mbindum Sëñ Tuubaa mënees na cee jëriñoo ci anam gu nekk. Jàng jëriñu, déglu jëriñu, xool jëriñu, bind jëriñu.
Bëgg ki nga xam ne sax xëy na yooyu yëpp mënu ko, mais bëgg na ba wut ko, mu waggar ko, wutal ko fu baax fu muy nekk. Ndax xasaay itam dafa mel ne sëñ Modou bëri la ko tam am mel na am na solo de. Di jënd bu fekkee mënoo jàng, wala sax boo mënee jàng ngay jënd yu bëri di ko dajale daal muy bëri. Loolu itam dafa mel ne am na njariñ de.
Jërëjëf, lu am solo la. Xam nga Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Njaareem, dafa masa woo fere yi ba ñu ñëw. Mu ne leen nama ku ne andil xasida gam yor, te bu kenn andi xasida goo moomul. Ba ñu ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujjee ak yéen. Daa di ne ku faatu ci yéen, mboolem xasida ga mu amoon daa ko mokkal wala mu fonkoon ko, xasida yooye dañuy soppi ko ay jëmm yu rafet nekk ak moom ci biir bàmmeelam di ko wettali ba mu dékk. Kon nga xam ne kon am xasida donte àgguloo ci jàng ko sax, nga di ko wàggar, fonk ko, teg ko ci barab bu laab, loolu lu am solo la. Ndax fa ngay gën a yitte woon dimbalul suñu borom tabaaraka wa taala, fa la xasida di tàmbalee di la wallu ci kattanu suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nga gis ne ki mënta jàng xasida ba tey, boo àggul ci mën a déglu yooyu yëpp sax, fexeel ba am xasida donte benn la, nga teg ko ci barab bu laab te fonk ko lool. Ndax li ci Sëñ Tuubaa wax loolu képp, Sëñ Abdou Lahad, jar na am li nga xamante ne maanaam mooy xasida. Kon daal bu ko defee loolu doon na loo xam ne kenn ku nekk war na cee bàyyi xel bu
Macha Allah, macha Allah. Ah, lii de wax dëgg Yàlla war nañ ko gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, ndax am na ñooñ jàppewuñu woon ne sax lii bokk na ci li war ab taalibe murit, muy fexe di fàggu ay xasaayit bu weesoo jàng gi, waaye bu weesoo teggin ya, waaye ndeke bokk na ci ay teggin di dajale ay xasaayit di ko dugal ci ay armoire, ci ay vitrine, naka Sëñ Tuubaa daan defee. Suñ ko mëneewul sax noone di teg alxuraan ja ci ay lal, ñun ñu fab xasaayit yi di ko teg ci ay.